Salaamaaleykum yéen ñi safoo seen mbokki téléspectateurs yi, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokk internet yi, di leen nuyu, di leen ziar tamit, di leen jox seen wàccuwaay ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Palor TV en direct. Tey nag ñu amal couvrir bi fii ci kër sëñ Fallou Mbacké, ñu def ci lu am solo. Ñu ginnaaw bi ñu gisee sëñ bi, gis kenn ci ak njabootam, waaye rawatina ki nga xamante mooy taawam di sëñ Modou, ñu toog ak moom fas yéene am luñ ko ay question tamit yuñ koy laaj. Mais balaa boobu dañ koy daal di nuyu, ziar ko moom tamit, jox ko wàccuwaayam. Sëñ Modou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di nuyu bokki taalibe yi fépp fuñ mën a nekk à travers seen support bii di Palot TV, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci bisu màggalu Cheikh Mahamadul Fadil gi. Tey ñaan suñ borom defal ñu ci tawfeex ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen.
Jërëjëf, ñoo ko déggandoo tamit, kàddu yi daal di am solo. Waaye dañ koy laaj moom tamit, ginnaaw jot nañoo am yenn information yi ci ki nga xam ne mooy sëñ Fallou Mbacké, waaye du tee tamit comme que moom mooy taaw, dinañ ko laaj. Sëñ Modou, mën nañoo xam sëñ Modou fan la jàngee alxuraan, moom taawu sëñ Fallou?
Waaw, xam naa li may njëkk a kii, maa ngi jégalu bu baax a baax ci lu mel ni rectification bi. Dëgg la, ñooy taawu sëriñ bi, waaye nag ay taalubeem lañ rek, ay dongaam lañ yoo xam ne ci ronam lañ nekk. Suñu njàngum alxuraan mi ngi tàmbalee fii nii ci kër gi, ci Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne mooy suñu waajur, moo ñu dalal njàngum alxuraan. Ginnaaw bi mu yëkkati ñu jox ñu Serigne Saliou, ñu Serigne Saliou boole ñoo ku ñuy wax Serigne maam Serigne Diop, ñu yegg taw, ñu woyal fa suñu njàngum alxuraan ba wàcc alxuraan. Loolu dellusiwaat ci loxol Serigne Saliou, mu yóbbu ñu ci ay daaraam. Ci ay daaraam yooyu itam jaar nañ ci lu mel ni Ngaabu, jaar ci Jannatul Mahwa, mujjee ji ci Xelkom, ci daara ji ñuy wax daara Umul Xuraa. Foofu la ñu àggalee suñu njàngum alxuraan, tàmbali fa suñu njàngum xam-xam. Gannaaw bi la Serigne Saliou radiyallahu anhu noppalu, ñu dellusiwaat fii nii ci loxoy Cheikh Mahamadul Fadil, fekk ko ci daara Serigne Saliou jee ko Serigne Saliou dëloon. Fa la ñu àggalee suñu njàngum xam-xam, ci ronam la ñu àggalee suñu njàng. Boobaak léegi itam génnuñu benn yoon ronam, waxtu wu jot ñu ngi ci ronam, li ñuy def lépp ci ronam lañ koy defee daal, waaw.
Loolu daal dina rafet. Léegi question bi ñu ko posé woon daal dina ko répondre moom ba tey di sëñ Modou, di doom ci nga xam ne mooy sëñ Fallou Mbacké, waaye nekk taaw ci sëñ Fallou Mbacké. Li mu fi mu jaar, fi mu jàngee, wax nañu ko. Waaye sëñ Fallou, bu ñu bëggee xam tey lu waral bés tey sa màgg.
Waaw, bi mu àndee ganam ñooyu màggal si màggalu Kazu Rajab, gan ña tax mënutoon a dem comme ni ko ni turandooy sëñ Fallou yëpp di defee ci màggalu Kazu Rajab, dem ca kër gee ca jumaa ja, mu dalal leen fii, màggalandoog ñoom ba xëy suba, ànd ak ñoom dem siyaare ji Cheikh Mamadou Moustapha Falilou. Cheikh Mamadou Moustapha Falilou, comme ni nga koy baaxoo def, da mu ñëwee mu tàpp ko ne ko: "Ah, sama baay, saa baay, yow démb gisuma la kat, gisuma la." Mu ne ko: "Ah Mbàkke, man kat damaa jóge ca réew moo may nekkoon, ànd ak gan ñi ñëw ci màggal gi, waaye seenu ñàkk dégg làkki réew mi tax ma des ak ñoom ci kër ga, màggalandoo fa ak ñoom ak yeneen gan, yeneen bokki taalibe ma fekk." Cheikh Mamadou Moustapha Falilou daal ne ko: "Sëñ Fallou la séddub cër ni mu sédd ñëpp, waaye dee ko màggal foofu ci kër ga." Nga xam ne ci li ñu jàpp ci taarix mooy turandoo Cheikh Mamadou Fadil wi njëkk a beru di ko màggal. Waaw, li ñu jàpp ci taarix mooy turandoo Cheikh Mamadou Fadil wi njëkk a beru di ko màggal. Màggal na ko ay at ci kër gi ba waajuram wu tedd wa sëriñ Abdou Ndaam noppalu, mu wéy di ko màggal ci kër gi ba ni Cheikh Mamadou Moustapha Falilou digale sëriñ Xalil moom sëñ Fallou ne ko dee leen ko bokk di ko màggal. Nga xam ne moo sëriñ Xalilum sëñ Fallou bokk nañu ay at benn baasum màggal Kazu Rajab, ndax sëñ Xalil dafa dëkkoon fii ci bopp koñ bi. Ba ni sëñ Xalil tuxoo lañ mujj wéyal di ko màggal. Mu di ko màggal nag, waaye di ko màggal ci na sëriñ bi digle woon ñuy màggale juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax sëriñ bi moo waxoon ne nañ koy màggal ci sunna ngir mu womat ñu jëme àjjana. Niti tasawuf yi dañoo mësta neenal wenn waxtu wala benn bis wala dara. Ñoom dañoo lépp lu yàlla màggal dañ koy màggal, waaye teg ko ci sunna ngir sàkku ci ngërëmul yàlla.
Ngir sàkku ci ngërëmul Yàlla. Loolu saboon sëriñ bi ba muy diglee màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te di ko yaxal ci xasidaam gu siiw googu jës bu daf ne taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisil maasami. Waaye yam ca waxoon yëpp nag walaabul ci màggal yëpp, yam ca waxoon ca guddi Yonent bi moo walaabul ci yeneen xeeti màggal yëpp. Waaw, fa kullu man xat xadara mawlidu afdalil wara la waxoon fële. Waaw, muhasiman mu basira bi sukkarin aw laxami. Waaw, màggal ko ci ñami suukar ak ñami ndawal, maanaam bernde. Loolu dafa walaabul ci màggal yëpp. Kon noonu lañ koy màggale fii ci kër gii nii, ci kër Cheikh Mamadou Fadel, di ñaan Yàlla suñ boroom yàgg ñu ko teeweloo, ñu yàgg ko teewe ci kanam moom Cheikh Mamadou Fadel, moom Sëriñ Abdou Lahad mi, waaye ñu yàgg ko teewe, ñu yàgg ko teewe ci kanamu Cheikh Mamadou Fadel, mu yàgg ko teewe ci kanamu Sëriñ Abul Baraka ak mbooleem rakkam yëpp, te ñu yàgg ko teewe ci kanamu Cheikh Mamadou Muntaxa. Tey ñaan suñ borom defal ñu ci lu kawe njortu, defal ñu ci tawféex te nangul ñu ko.
Amin. Kooku di sëñ Modou, nekk taawu ci sëñ Fallou Mbacke. Léegi ngeen reportage yi mu ci def tamit, témoignage yi am na solo tamit lool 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 lool. Defe naa lépp loo xam ne jotoon na lëndëm, gën nañ ñu ko leeralal, donte ñu ngi ñuy leeral depuis ci suba ba tey. Waaye mbokk téléspectateurs, yéen ñi ngeen xam ne yéen ñi da leen a umpoon ci jaar-jaaru Serigne Touba, sëñ Fallou tamit gis ngeen ci ni mu ci taxawee ak sëñ Saliou. Ba tey ji ñu ñëw toog ak ki nga xam ne mooy taaw, mu daal di wax lu am solo. Niñ ko waxee ci wàllam bernde bi moom, macha Allah, di ngeen ko am incha Allah ci kanam, ndax bernde yi macha Allah, boisson yi, ndox yi, dara manqué wul, wax dëgg fa Yàlla. Waaye sëñ Modou, mu la bëggee laaj, taalibe yi ngeen xam ne moom moo ñoo ñëw ci, ñoo ñëw sax ci yéen, seen taxawaay ak ni ngeen leen di xaare, mbaa ñu ngi góorgóorlu ci wàllam diine gi, wàllam jàppale bi ak ànd bi ñuy ànd ak sëñ Fallou ngir jàppale, ngir bëgg gi ñu bëggit sëñ Fallou, ndax ñu ngi ciy dox tànk yoo xam ne amu leen leen lu leen ci metti wala lu leen ci nakari?
Waaw soxna si, taalibey Serigne Touba yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéeyub Serigne Touba bi, Serigne Fadilou dafay wax lu am solo lu mat a bàyyi xel ci ñoom. Dafay wax ne ndénkaane sëriñ bi lañ ci ñun. Ndénkaane nag, su ma la dénkoon sa téléphone masalan tey, su ma la dénkoon sama téléphone, valeur téléphone bi amul ci yow njariñ, man mi la ko dénk maa am ci yow njariñ. Maanaam loo ko fonk ak loo ko jàpp ngir man mi la ko dénk la. Kon taalibe yi, fonk gi leen sëriñ bi fonk te duñu ko fonk loo ak jàpp gi ngir ndénkaaneel Sëñ Tuubaa mi ñu booleeg ñoom la. Taalibe Sëñ Tuubaa yooyu nag, ci niñ war a doxee ci taalibe moom, amul dara lu ci extraordinaire. Mooy diine ji suñ boroom wàcce woon ci Aadama alayhi salaam, mu jaar ci Sixa, wàcc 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 ba ci Ibrahima, wàcc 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 ba ci Isa, wàcc ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yeesal ko. Suñ boroom di ko topploo ne ko del topp sa mboorum baay Ibrahima. Diine jooju nag, bi mu mën naa tudd nu ne ca fam jaaroon, waaye bi mu agsee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lislaam la fi tudd. Lislaam jooju nag, sëriñ bi dañu ko jàngal jàngalin wu gàtt. Daf ne ñetti xaaj la rek: liimaan la, lislaam, lixsaan. Waaw, mu ne liimaan mooy gëm gi ngay gëm sa boroom ba doo ko booleeg dara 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 lu Yàlla bind. Moo bind lépp ci kaw suuf, moo moom lépp. Lislaam mooy topp gi nga koy topp, nga xam ne mooy topp gi nga ko war a topp moom rek. Ihsaan nag mooy rafetal gi ngay rafetal toppin wi nga koy topp. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw sahabatul kiram, jullit ñi defoon nañ ay xaaj yu baree bari, waaye Yàlla da leen a tawféexaloon, xaaj yooyu yëpp mësta génn pas-pasub xaqiida, pas-pasub sariya waa xaqiida, ñaari pas-pas yooyu. Ñii bootu ci ay kuréel di jaamu seen boroom, jaar ko ci yoon wu sell, teg ko ci sunna. Ñële Beru ci ay barab yu fasantikoo di jaamu seen boroom, ñu tudde leen as-salafu saalix, ñi ñu tudde leen ay sufiyanke, ñi njëkk ñu njëkk ñi. Yàlla dogal woroom ngir yooya noona, ñun Serigne Touba ki mu ñu ci royloo muy Imam Malik bokk ci sufiyanke yooyu. Serigne bi itam dundal lu bari ci sufiyanke, te lu jiitu muy dundal lu bari ci sufiyanke itam mu tege ci sariya ju sell ba ñëpp xam ne loolu mu wax ne moo yeesal ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul dara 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 lu ci manqué. Mu digal taalibe yëpp ñu nekk ci nag. Taalibe yooyu mu digal ñu nekk ci, ñamu ci féetleeg fii ci kër Cheikh Amadou Diossi Mbacké, ñu nekk ci ron Cheikh Mamadou Fadel, suñ boroom taw féexale leen ñu am kilifa gu mat sëkk goo xam ne waxtu wu jot dafay jiitu ci yoon wi ba noppi ne leen kaay leen fii la. Waaye suñ boroom dimbalee leen itam ñu xam ko bu baax a baax ba topp ko. Nga xam ne waxuma la taalibe yi, waaye ñi ko soppe yi rek, ñi nga xam ne dañ koo dégg déggu turam, jëflanteeg moom, jaxasoog moom, dañ koy yéem waxtu wu jot ca na muy jaamoo Yàlla, ca na muy rafetale jaamu Yàlla gi, waaye ca na mu amee pas-pasu taalibeem bu wér dëggal ko. Waaye Yàlla tawfeexal leen itam ca noonu lañ koy royee ba amul dara luñ ciy xewet. Taalibe yépp daal doxin woowu la ñuy doxe, àndandoo ci ron Cheikh Mamadou Fadel, di yëkkateendoo, di tegandoo, di jaamoondoo Yàlla, jaamu Yàlla yi ñuy bokk, waaye di jaamu Yàlla seen jaamu Yàlla yi biir yi, ba kenn ku ci ne jàpp nga ne fa nga nekk yaa fay Sëriñ Fadilu. Loola nag lu mat a sant Yàlla la, te lu mat a dolli koo yaakaar la, ndax jamono bu demee ba tasaaroo ba toll nii, Yàlla tawfeex la nga am kilifa gu mel noonu ba noppi suñ boroom dimbali la nga toppee ko noonu, di ko dunde noonu ba fu la waay mën a gis naw la lool. Waxuma ñëw gi ñuy ñëw ci suñ ron ñu yëg ne ñii ñu ngi ci lañ war a nekk, waaye fu leen waay mën a gis. Dafa am mbokkum taalibe mu ñuy wax Sëñ As Fay, daf maa nettali ne ma bi sëriñ bi Sëñ Mamadou Fall mi di nekk Ndakaaru, moom mu nekk université di jàng, nee na daan def fu mu amee temps rek, moo xam samedi ak dimanche wala vacances yi wala fête ndaw, day daw dem ci moom. Su demee ca sëñ Cheikh Mamadou Fall, nee na bala diir bu gàtt ba mu fay am, bala faa jógee dana ko jàngal dara ci bunti xam-xam yi sëriñ bi bind ci tasawud sixaar, Nahjul Xadaay, dana ko jàngal itam xasida, dana ko jox itam dog bu muy wéerdoo. Nee na mu am koo xam ne sax du murit, waaye ku mu bokkaloon sàmb, nee na kooku di ko xool, di ko xool ba mu yàgg, ne ko: "Waaye yow fooy faral di dem?" Mu ne ko: "Man de ci sama sëriñ laay dem bu ma amee." Mu ne ko: "Sa sëriñ boobu ku baax la." Daal di yëkkatib kaamil jox ko, ne ko nang nee ko fasante nag moom kóllëre ci loolu. Àdduna di dem di dem ba ñoom ñu bokk dëkk dend Mbuur. Waaw, bokk dëkk dend. Ma dem fa mu tudd, mu di ma ko nettali. Moom kooka daal ne ma: "Man de li ma xamal ne sëriñam ku baax la ba ma fasan, li ma xamal ne sa waajur ku baax la ba ma fasanteeg moom kóllëre, mooy damaa gis ne taalibeem bi saa su demee ci moom, su dellu see yokkute, yokku ci jaamu Yàlla, yokku ci mbooleem yu baax yépp." Loola nag xéewal la gu ñu suñ borom xéewale, moom lañ koy sante, waaye nag njariñ la lu ñu Sëriñ Tuubaa fàggul, loo xam ne dañ ko koy sante bu baax a baax a baax a baax, di ko sante itam bokki taalibe yépp ak taxawaay yu rafet yiñ ci am yépp. Tarkal.
Merci beaucoup sëñ Modou. Ba tey wax ji daal dina am solo rek ba tey, ndax liñ ko laajoon lépp macha Allah tontu na ko ci anam yu rafet, waaye tamit loo xamante ni ñëpp mën nañ cee jàngat jëriñu ci. Waaye damay dëggal li nga wax rek, njaboot gi benn la, xamewuñu kii mooy doomi sëñ Fallou wala kii mooy taalibe bi, ndax du tey rek laa mas a toog ak ñoom, waxtaan bi benn lay nekk, ñooy toog lépp ñoo koy bokk tarkalla macha Allah. Waaye yéen tamit am ngeen lu leen suñu borom may, waaye jëlu leen ko def ko arme, ndax xaj na boo leen ko defoon arme, taalibe yi ni ñuy nekkee ci yéen, ni ñu leen di ñimee, ni ñuy mën a toogee, ndax depuis boobu ba tey ñoo ngi foo, ñoo ngi ree, kon duñ leen ñimee noonu. Waaye nag loo gis ñu ne ca benn ca njubbutaan ba lay commencé, ndax kenn du sëñ Fallou moom tamit, ndax oyofam, laa biiram, njaboot yemale ñëpp. Dañ lay ñaanal suñu borom njaboot gi yal na suñu borom teg loxo fi ngeen bëgg a àgg, yal na ko suñu borom àggale ba taalibe li ñu namm ci yéen ba topp leen, yal na ko sëñ Fallou yéene mottali fu mu tudd ak fi mu ñuy fekk tamit. Waaye lan mooy sa kàddu bu mujj, sëñ Modou?
Waaw, kàddu gu mujj de xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, Di gërëm Sayxul Xadim.
Lu sëñ Fallou.